Asalaamaaleykum yéen ñu ñuy suivre.
Gora, toogal, wàccal tuuti.
Asalaamaaleykum mbokki internet bi ñuy suivre. Tey nag ñu ngi ñëw fii ci écurie Dóor Dóoraat, ñëw seet ki nga xamante ni Zoss mu war a bëre le 30 juin fee ci arène nationale, mu nekk journée Albourakh Events. Di félicité nag encore une fois ki nga xamante ni moom mooy Baye Ndiaye. Di nuyu nag suñu mbokki internet yi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew, di nuyu ki nga xamante ni Zoss. Tey nag ñu fekk si ko Liss Ndiago war a def suba incha Allah. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci côté préparation. Suñ nee côté préparation combat bi nag di ci des bareetul, dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom, suñu mbokk confrères yi ñu fi ak suñu mbokk consoeurs yi, mu répondre question yi ngir Yàlla wala suuli rek, bàyyi bañ a perturbé. Xam ne fii tamit képp ku fi posé question am na droit posé question.
Wala gars yi arrêté tëgg bi, tëgg bi.
Zoss, ñu ngi lay nuyu.
Arrêté leen tëgg, arrêté leen.
Auzu billahi mina sheytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama waajur, Yàlla na suñu borom xaree àjjana, Yàlla yërëm, Yàlla yeexe leen. Képp ku waajuram génn àdduna, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, Yàlla xare ko àjjana. Ñi fi dese waajur, Yàlla suñu borom guddal seen fan te wéral seen cër, ndax waajur lu am dara am solo si doomu aadama. Di sant baax sama sëriñ, sëñ Moussa Nawel Mbacke bu wér a wér. Di sant Parcelles bi yëpp, di sant waa Cambérène, Cité Fadia, Golf Sud, Cité Douane, Nations Unies, Parcelles 1 ba 26, bàyyiwuma kenn. Di sant waa écurie bi Dóor Dóoraat, awma seen fay. Voilà, sama gars yi, sama boy yi nga xamante ne bu soobee suñu borom, Yàlla na Yàlla mu seen cat rek, te xam ne incha Allah futur roi des arènes, ñaan nañ Yàlla ma génne foofu, dina encouragé seen liggéey. Di sant waa Ahlul Baytu Rasul bi yëpp. Di sant fukki pencum ñaaru Ndakaaru yi, sama mbokk lébu yi. Di wax fogole séeréer mexe sum nanun o séeréer ref mu refi ma paal. Waaw, di ñaan Yàlla rek Sénégal ñaanal ma, ndax bëgg naa ndam lool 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 lool, te Yàlla moo si cat, Yàlla mosul ñu ci pexe noonu, Yàlla daax ñu lépp lu ñu ragal. Ba combat bi le 30 incha Allah, ma dem bëre, du ma ko daan ko. Loolu lay ñaan Yàlla suñu borom. Di santaan maam Ngunda Fall wér a wér.
Waaw waaw. Billaay.
Waaw, di sant sëñ Lamp Fall wér a wér, ñi nga xamante ne ñooy suñu jëwriñ fii, dañuy jàppale, duñu ñaanal. Di santaan baax soxna Aïda Saliou. Di ko xamante ne ku ñàkk ki ñaan ku baax, bu ko gisee, bu ko gisul, mu ngi suñu xol yi. Di sant ñëpp ñu ñuy yaayoo, di ñu ñaanal, ndax suñu waajur nekkatu fi. Vraiment ñi leen di gërëm, di leen sant. Ñi fi nekk ñëpp Parcelles, boo xoolee ay frères et sœurs lañ. Looloo neex biir Parcelles. Boo xoolee ñoom ñi ñëpp ñu toog, sama coach yeeg góor mbaxal ak ñi yeeg Dev Cheikh Diam, ñoom ñëpp te carré, ñoom ñëpp boo xoolee ñoo bokk ndey bokk baay, ñoom pa ñoom Sall, voilà, ñoom Tafa Feres, mu nekk ñoo xamante ne samay nit lañu, ñu ngi ciy jàpp di ci rey seen bopp. Waaw, kenn ku ñu fekk si nag, incha Allah lu ñu soxla rek mooy xale yi mën am ay billets, mën dem stade, ndax à chaque fois ñu génne suñu cachet di jënd ay billets. Voilà, soxla wuñ ko yëkk dërëm jox ñu wala Alburax jënd fa ay billets jox ñu ko incha Allah. Di waxaat Alburax seen événement bi Yàlla nekk événement bu dàq si événement yi, te Yàlla suñu borom même si ndam. Jërëjëf.
Am na solo. 3 jours de ton combat, Zoss, ci côté préparation yi pare nga wala pare nga te instant bi fan nga toll?
Waaw, fi ñu toll rek mooy pare nañ ci lépp, ci xeex, ci bëre. Waaw, coach ci def duñ teg lu métti ñu koy nangu, coach ci kaar duñ teg lu métti ñu koy nangu. Vraiment, ak yeneen coach yi ma am ci côté musculation, ci côté aïkido, ci côté coach MMA, di ziar bu baax Met Dame Seck, waaw, le président Kane ñi nga xamante ne aussi le coach BI aussi, ñu lay bëggee di la ziar bu baax a baax. Ñu la woon ne li ñuy jàng ci xeex, bu soobee Yàlla bu ñëwee ci làmb bi nañ ko répété. Loolu rek lañ soxla. Bu bëree ñu, bu xeexee ñu duma ko, bëree ñu daan ko incha Allah.
Ay waay. Dara du xew.
Nga jël xale boo xamante ni macha Allah dafa am fu mu toll, nga taxaw ne xale bu prouvé da nga koy may chance. Barki Dembo Ndiaye nga may Ada Fass mu échoué, Tey ngay jël ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Est-ce que combat bi, détermination bi nga am, ñëpp gis nañ ko, mais combat bi da nga ne da nga décidé, ñu gis ni Zoss heure bu décidé rek dañuy gis lu leen. Est-ce que combat bi mën nañoo gis ni mu nekk combat boo xamante ni mën nga cee def exploit envers ñi nga xamante ne
Yàlla boo gis leneen, yàlla nañ gis rek lu baax, bañ a gis safaan bi. Ndax combat bu ne dañ koo décidé, amul benn combat bu ñëw décidé wuñ ko. Combat yëpp lañ décidé pour gagner. Juste que rek dama yàgg a may chance du léegi, ndax fierté ci di encourager jeunes yi, ndax combat yi de moo ko war a daan, ndax mu jël chiffre sama booy yi daal di bëri ak ñoom. Voilà, parce que Talfa gi nii c'est un grand champion, Tafa Mbër c'est un grand champion, Niang Bala c'est un grand champion, Giro Sera c'est un grand champion. Booy Mbacke Faye, booy gis nga tey booy lim ci champion ne fii doo jeexal, ndax dafa ñoom ay Petit Zarko, Valdo, dafa bëri. Booy Faye le grand champion d'Afrique, booy Faye mëri ñoo xamante ne tey mënu ma leen toog lim gala dóor te dañu am place Zoss bu Casa bëri ba am gala place yu làmb ji. Di gërëm sama doom ndey Nduura, vraiment ama sa fay. Am ñoo xamante ne dañu war a def ay preuve làmb ji, déggoo ma ne lu mu laaj dañ koy def, mun leen ko. Làmb ji dafa nekk làmb bu ma respecté. Voilà, ñu ciy wax nag, ku mu neex am nga droit faral ku la neex, wax lu la neex, mais bu soobaa bu jour ba di ngeen gis fula, jom, fayda. Waaw, day daw na taxaw rek, day daw rek, na taxaw rek, bu taxawee rek làmb ji du gaaw, du yéex, incha allah. Maa la wax.
Jërëjëf Zoss, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Parcelles bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di nekk ci làmb ji ak jàmm. Dafa am combat yoo xam ne dafay jaar, ñu gis ci Zoss loo xam ne dafay am luy nelaw ci yow, loo xam ne gëj naa yeew. Sa combat Tidiane Faye, sa combat Gouye Gui, sa combat li nga xamante ne mooy Issa Pouye, loolu doon nelaw ci yow, est-ce que pare nga dimanche pour yee ko?
Ci lañ nekk, yee nañ ko bu yàgg. Moo tax tey boo xoolee amul benn jour fu mu mën a nekk entraînement du ma ko tardé, te coach yaa ngi dañ ma bàyyi ma wax lu dëgg. Waaw, tardé ma benn jour entraînement, te wan leen ne rek volonté moom si combat bi. Kon yàlla na suñu borom fay ñu li ñu liggéey. Xam naa ne sérieux ma jël combat bi, bu ko yàlla fay naa am ndam bu gaaw sax set wicc. Sénégal yu coow man yëpp du coow.
Zoss, da nga am bis ma gis xale yëpp topp sa ginnaaw, ñëpp yéene na la. Xale yi soo leen xoolee xam ne dañu am ci yow yërmande. Tey ki ngay bëreel nekk génération ñoom Tapha Mbeur, te Tapha Mbeur daan na ko, ndax Tapha jox na la kele bi nga xam ne moom la daane Liss Ndiago?
Yàgg na moom, loolu ma njëkk a jox. Boo gisee sànq Tapha Mbeur rek laay nekk, entraîné nañ lu bari di xeex. Voilà, combat bi boo xoolee contact bi sax bëriwul, lu ci bëri sado la, xeex technique. Voilà, parce que dafa am lu ñu war a wane ci làmb ji, te bu soobee yàlla ñaan nañ yàlla wane ko, waaw.
Daan Liss Ndiago fan la war a mën a yóbbu Zoss?
Non, fu mu mën a yóbbu mooy gëj naa am victoire, am naa victoire rek, mais yaakaar naa ne duma ko ne daan naa ko ci làmb ji, duñ ne daan naa ko ñu ko ëpp kii. Bu doon palmarès laay xool, du ma ko jël. Nee naa la bañ a soxor, mu nekk rak, nekk koo xamante ne aussi su ma soxoroon du ma ko jël vraiment, parce que boo xoolee mbër yëpp c'est des soutiens de famille. Voilà, partie de rien du tout. Donc amul sens ba dem jël koo xamante ne nii tey mos na xaalisu làmb ba pare man di ko jël. Loolu moo tax ma fierté jël ko, comprendre nga. Voilà, rakk la rek te rakk rek lay mos a nekk quoi, voilà.
Jërëjëf Zoss, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la bëggee. Zoss, ngay bëre xale bu mel ne Liss Ndiago, xale bi am engagement décidé ci combat bi. Kii wax ak yow mi ngi nii, xool ko. Xale bi décidé, xale boobu ngay signature ak moom, mu ne la li ma yor boo ci tegee sa loxo ma dagg ko. Mu mel ne loolu dafa am lu mu def ci Zoss. Saa su ne boo ñëwee loolu da ngay wan ne loolu daf la metti. Est-ce que loolu boo ko indaalee ci làmb ji munoo am déception ci combat bi?
Non, man bëgguma ko may défier moo tax.
Ok, da la défier.
Noonu laa mel.
Ok.
Parce que làmb yoru amul paaka ba ciy dagg. Waaw, làmb amul jaasi wala paaka, làmb dóorante la.
Mais est-ce que du psychologiquement la bëgg a dox sa maay?
Waaw, moo tax ma ne boo ma défier rek, boobaa nga may am. Noonu laa mel.
Macha Allah, ñu gis Liss Ndiago ay combat am yu mujj dafa dóor naaru sokaas mu daanu. Mu ñëw xeex ak Pokola Balde, gis nga ni mu mujjee. Te Zoss ay combat am yu mujj xeex bi moo koy ñàkkaloo. Te gis nañ sa diggante ak Alioune Seye 2 bi nga ñëw yàgg Arafas, xeex bi bëriwul, mais da nga ñëw mu jeexee ci bëri. Est-ce que ñeme nga taxaw samp jaaga Ak Liss Ndiago bi dóor Naaru Sokaas mu daanu.
Non, ñeme nga moom bu ma ko wax. Waaw, bu wax ñeme nga. Parce que man xeexkat laa.
Waaw.
Bëri loolu laay def pendant plus de 20 ans.
Waaw.
Kooku boo ko wax ñeme nga wala ragal nga, loolu du wax.
Mais Liss ay combat
Lamb dafa nekk sport bu naturel, maa la koy wax.
Waaw.
Yàlla côté mystique.
Waaw.
Boo xamante ne da ciy jouer sur un rôle très important.
Ok.
Voilà. Donc dañuy ñaan Yàlla su rek Yàlla ànd ak ñun.
Ok.
Mais ñeme nga taxaw ak di dóor a dëgg moom.
Ok.
Ku taxaw ak Tapha Tine dóor ak dëgg moom.
Waaw.
Yaakaar naa amul ku muy sóoraale si ay dóor. Te loolu bu ma sax ciy wax, parce que day mel ni bu li ngeen ma ci posé ko sax moo ci wax, mais bëre dóor lañu wax. Nee naa leen bëre dóor lañu wax, wax ñu bëre sem. Voilà, kon il faut prévoir tout, dóor ak xeex, xeex ak bëre.
Ñi wax ne xeex bi Liss moo avantagé wu, yow bëre bi nga avantagé wu, loo ci wax?
Man avantage, jox ma avantage sax jigu ma.
Ah.
Déedéet, nañ bàyyi rek ku ne nañ jox leen ko avantage ba jour boobu moo ne li ma liggéey.
Macha Allah, jaajëf.
Zoss, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Zoss, ku xam Zoss xam ni dafa aay ci combat tay mu dee. Zoss bëre Balla Diouf, dañ koy jël ci jamono ñu ne tay mu dee. Sa diggante ak Boy Sey, sa diggante ak Bathie Seras, sa diggante ak Issa Pouye. Tey important combat bi nga xam ne jël nga ko tey, ndax dañ ne bu làmb waxoon dëgg, est-ce que tey Zoss war na bëri ak ki nga xam mooy Liss Ndiago? Jël nga combat bi, coow li bëri na, enjeu bi bëri na. Xam nga important combat bi ak après lu mu mën a def ci carrière Zoss ci biir combat bi?
Waaw, mooy dama war a prouver rek, mooy comme li nga wax moo am solo. Bu daan naa fi ku ne normalement bu ñu demee ba ma naan Zoss Liss Ndiago, normalement dama ko waroon ñëw rek warax. Bu doon tànku ceeb, benn tànku ceeb féet laa koy def mu jàll normalement. Bu dee làmb mi ngi yenu maanaam tegu ci cadre làmb, mais nee naa dafa toll foo xamante ne nekkatul foofu. Yaa ngi dégg, boo gisee ma war a bëreeg booy yi, nee naa la dama am ma am fierté di leen may chance, mais su ma naroon toog xaar yoonu làmb lu ma ko jël, ndax proposé nañ fi ku ne, promoteur yaa ngi may dégg, ku ne lañ ma woo wax ma ne leen jëluma. Dernier moment sax bi ma koy jël man, c'est une surprise, franchement parler, surprise la sax si man, mais dama gis ne rek normal na et encouragement la pour moom, nee naa la pour ñoom ñu mën a jàppale seen famille. Combat bi tànk ceeb warax la.